Ñu ngi doon dégg coow li nga xam ni mooy ñu bari nekkuñ ci liste électorale beeg yooyu noonu, mais gis nañ ni jamono ji toll dañoo jël beneen cap boo xam ne waxatuñu ci lu mel noonu, mais du ñu dem ba bu ñuy réveil mu nekk réveil boo xam ne brutal lay doon, ndax loolu du jar bàyyi xel.
Waaw Khalifa, loolu xam nga à chaque fois démb rek maa ngi koy junj, ma ni xeex bi dafa mel ni ku joggi ci xal, boo tëbee te seetlu fi ngay tegaat sa tànk. Des na beneen tëbin boo xam ne di nga ko tëbaat. Moo di ni ñi ngi wax détenu politique yi ñu war a libéré, te ñu tàmbali leen a libéré. Ñi ngi xeex date bi ñu war a jàpp te dàq ko, te waruñu ko woon a dàq, waruñu ko woon a laal. Nga déggoon lu ko jiitu bi ñuy déposer candidature yi, ñii ñu recalé leen ci parrainage, parce que lu tax? Am na benn nombre bu bari ci ay électeurs yoo xam ni dañu leen ñii existé wuñ ci fichier électoral bi, ba ci sax am ay quelques candidats yoo xam ne ñoom sax dañoo xamle ci seen gémmiñ ni ñun dañ ñu xamal ni ñu nekkoo ci fichier électoral bi. Est-ce que loolu mënu la dal yow? Est-ce que loolu mënu ma dal? Est-ce que loolu mënul dal keneen ak keneen? Parce que wóoraguñu, parce que tiimaguñu fichier, maîtriser guñ ko. Léegi nag loolu ndax du doon benn handicap ci classe politique bi suñu focusé ci benn xeex, benn xeex, benn xeex, fàtte ñaari ponk yi ma la junj démb, te mooy ban ministre de l'intérieur bu neutre mooy organiser élection yi bu dul maître Sidiki Kaba.
Surtout
dañ ko war a boole ci seeni revendication yi nga xam ni bu waxtaan di am nañ ko souligner. Bi ci desit mooy fichier électoral bi, nañ ko xool, nañ ko xam, nañ ko maîtriser ba waxtaan ci biir waxtaan boobu ñu war a dem waxtaane bu ñuy jàpp date. Bépp électeur boo xam ne dem nga sa bureau de vote ba nga daan wotee, yor sa carte électeur, dem fa fa nga daan voté ba élection législative yu mujj yii fa nga wotee, nga dem ñu ne la nekkoo ci biir fichier bi. Combat bi docteur Mbaye Cissé doon mëne fii ba tax mu bind Nations Unies, bind Conseil constitutionnel, mooy na Conseil constitutionnel jàppandal bépp citoyen sénégalais bu yor sa carte électeur, dem ba ci bureau de vote bi ñu ne la nekkoo ci fichier bi, yan moyen lan la mën a jàppandal, nan la la mën a encadrer, intégré la, soit que nu ñu lay intégré. Nee na loolu Conseil constitutionnel da ci war a tenir compte ba ëllëg képp koo xam ni am nga cas bu mel noonu, jour ba nga rang ba egg ñu xool ni nekkoo ci fichier bi te yaa ngi ak sa carte te foofu nga voté woon te fa nga war a voté, ñu xool nu ñu la mën a jàppandalee Sa devoir citoyen boobu mu bañ a nul nga def ko.
Am nu la yoon waajal.
Loolu combat boobu maam ñi nga xam ne ñooy homme politique dañ ko war a boole ci seen biir revendication yi nga xam ne tey moom la ñuy laaj di ko exiger ñi nga xam ne ñooy état bi pour ñu boole ko, rawatina Conseil constitutionnel pour mu tenir ci compte ba man su ma rangee yeewu fajar dem ba sama bureau de vote numéro 4 ci centre bi may voté, ñëw taxaw ñu ne ma nekkoo ci fichier électoral bi, ndax dama war a croiser le bras dem ñibbiwaat, mu dal sama morom, dal sama morom. Léegi nombre bi muy dal soo leen génnee ci biir électorat bi, est-ce que du def benn impact ci taux de participation boo xam ne am na lu mu mënoon a basculer pour artel, pour changement war a mën a am, wala pour mu équilibrer, wala pour leneen? Léegi loolu il fallait que ñu tenir ci compte, bàyyi ci xel maam Khalifa ba boole ko ci revendication yi te taral ci jéego yi ba duñ ne mën du am de, bu mënee am bañ a am moo ñu gënal, mais même buy am mu doon lu néew loo xam ni ay cas force majeure lay doon yoo xamante ni dina neexal lijjanti du parce que du bari. Mais bu loolu amul, Yàlla xam na ni mën nga toog nombre boobu ñu lay wax nekkuñu ci fichier électoral bi. Ñoom ñii di wax nii politiciens yi, est-ce que ba fii ñuy wax nii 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 dëgg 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 kenn ku ci nekk maîtriser nga carrément fichier électoral bi nga war a demee élection, rawatina sax candidat yi nga xam ne ñoo war a dem ci biir élection yi? Kenn nga ci déggagum ñu jàpp ni joxagum nañ ko ko, bu dee jox nañ ko ko, lu tax jox nañ ko mandataire am?
Te ñoom àddooguñ ci.
Te ñoom àddooguñ ci officiellement. Léegi nag wax ji moom, ndax candidat yi war a dem ak état major yi nga xam ne ñoom la ñu àndal war a dem campagne yi, war a dem ci élection yi, ndax maîtriser nañ fichier électoral bi ñu war a dem élection am déet, ba suñu nangoo date bi ñu leen war a proposer, waxtaane ko ba déggoo ko ba ñu jàppal leen ko, ñu libéré ñenn ñi seeni détenu politique ba calmement am tamit. Léegi des na beneen jàngoro te mooy fichier électoral bi. Après soo ko maîtriser wul dem ci élection, résultat bu fi amaat après, est-ce que di jar na nga koy contester? Lu mën a am, bu positivé sa côté nangul, su négativé nangul, parce que contesté woo ko woon avant, da nga ko boole woo ko woon ci sa xeex, da nga ko war a boole ci biir xeex bi, exiger ko. Ñu won la ko ni ki tey candidat Thierno Alassane Sall bi mu waree attaquer candidature Karim Wade, fichier électoral bu France dafa nekk en ligne, ci la xool ba gis ko.
Ñëpp ci am accès quand même.
Waaw, jeex na. Kon bépp citoyen sénégalais da nga war a mën a am accès en ligne électronique yi ci lii di fichier électoral bi. Loolu nag bu amul ba heure bi, Khalifa, day doon loo xamante ni nii jafe-jafe lay doon.
Voilà, même beneen aspect mooy candidat yooyu sax, Baye Moussa, gis nañu candidat yi jamono ji ñu toll, ñu ci bari bu ñu génnee peut.